Yi ñooy yu coalition. Waa, jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Adama. Ñu jaajëfal sëñ Adama ci discours bi. Ni ñu leen ko waxee woon sànq, mooy porte parole kuréel gi, en même temps mooy vice coordinateur bi. Kayit yi ñu leen di won nii, balaa ñuy wax li ñuy tëjee jataay bi, mooy firnde ci li ñu leen doon wax décharge yi. Bi présidence la jógee, bi ñu demee yóbbu leen mémorandum bi. Bi primature la jógee ci PM Ousmane Sonko, bi président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mi ngi nekkoon le 24 cinquième mois 2024, maanaam mois de mai. Mois de mai, c'est-à-dire un mois rek après bi nu faloo ba installé wu. Yii ci des nag mooy décharge yeneen coalition yi nga xam ne ñoom ñoo doon dem ci législative yi. Ku ci nekk bi ñu la joxee décharge yi ñu defal, moom la ñu leen tegal fii ñoom ñëpp. Mënuñu ko lim parce que dañuy ragal problème mu temps, te kii jëlaale na ko ci discours bi pour ñu xam ne rek jéego yi ñuy def ñi ngi koy def ba léegi. Maa ngi ragal ne sax xëy na patron de presse bi ñu doon attaqué, peut-être presse am ñëw na tey, xëy na mën naa am dina ko mën a jàllale. Pour wane ne Ànd Sàmm Jikko Yi nekkul ne dafay toog ci mbedd yi di marche rek ak di yuuxu rek, déedéet, dafa am liggéey bu rëy bu ñuy xaar boo xam ne ñu ngi koy def ci suuf. Maa ngi fàttali Serigne Haj Malick Sy bu xalifa bi, bi ñu ko seetee Tiwaawoon, bokk na ci conseil yi mu joxe woon ne combat bi ñaar yi ci ëpp solo communication la ak juridique, wàllu loi ak wàllu communication. Ñaar yooyu nag boo ko ratee rate nga lépp, soo ko amee am nga lépp. Am nay jamono ci ginnaaw pour wane ne nekkul ne li ñuy def yëpp dañuy taxaw ci mbedd yi du yuuxu. Dafa am benn reportage bu jàll RTS, ñoom sax ñi ngi fi tey. Reportage bi mu am benn école boo xam ne man fa ma dëkk la nekk, Malika, ñu tuddee ko Maison Jaune. Mën naa ko tudd fii parce que def nañ ci vidéo bi. Reportage bi jàllee, ñu gis fa ay drapeau arc-en-ciel. Journal ba ci biir journalu 20 heures bu RTS. Am ku ko jël yónnee ko Oustaz Makhtar ne ko dafa mel ni école bi dama gis foofu affaire góor jigéen. Wan ko image bi, ñu gis journal bi bi muy daw, reporter bi li mu teg drapeau yi ñu ngi fi arc-en-ciel boobu. Bi ñu ko wonee Mu ngoog.
Le 19 mai. 19 mai.
Le 19 mai.
2024.
Mu ngoog, le 19 mai la woon, 19 mai. Bi ñu ko gisee, ñu ne lii nag nañu demal suñu bopp ba yegg foofu, parce que mënoo yore kuréel gu toll nii sàmm jikko yi du doxee ci mbedd mi, loo dégg rek wax ko. Ñu sol sunu dàll, def benn délégation, dem ba yegg foofu, ne leen dañoo gis benn reportage bu jàll RTS ci journal bi, ñu gis fa école bii ngeen nekk drapeau góor jigéen ñi wala bu mel ni moom bokk. Ñu ñëw di seet si lii lu ko waral, parce que ay xale ñoo fi nekk di jàng, lan moo leen lié ak drapeau bi? Ki ñu fa fekk nañu loolu, yéen li ngeen di wax ni man comprendre ma ko sax, luy loolu drapeau góor jigéen mooy lan? Ñu dindi téléphone bi won ko ko, ne ko moo ngi nii. Mu ne non, am na lu gën a gàtt, kaay leen ñu dugg ci salle yi ñu xool. Ñu dugg ci salle yi, mu won ñu, ñu vérifier fi ñuy nekk yépp. Effectivement ñu fekk fa drapeau bi mu tegale couleur yi rouge, jaune ba mu jeex daal. Ñu ne ko ñun drapeau bii la ñuy wax parce que ñun suñu kuréel gi dafay xeex affaire góor jigéen, te fii xale yi di fi jàngee ñu fi gis drapeau góor jigéen bii, loolu bu ko xale yi màggalee musiba la, parce que dootuñu jàpp ne góor jigéen lu aay la. Mu ne ñu non, ñun lii xamuñu sax lan la. L'essentiel ñun fii ñi fi nekk di jàng ay xale yu yéex a wax lañu, xale yi duñ mën a wax, dañuy judduwaale handicap. Ñooñu lañ fiy dajale di leen jàngal ay couleur. Léegi nag ki ñuy couleural moom day jël ay couleur yu bare rek di jaxase, xëy na jublu na ci def ko arc-en-ciel, mais ñun lii du suñu jubluwaay, amuñu lien ak ñoom, xamuñu sax affaire ngóor jigéen. Te pour jox leen ci firnde, lii dañ koy dindi. Ñu ne ñu lii dañ koy dindi ba mu set. Ñi ngi ci fin d'année, fii ak mois d'octobre école day ubbi, danañu yeesalaat barab bi, dindi peinture yi nii mu tegaloo nii, danañ indi couleur yu bare, mais duñ ko def comme mu mel nii bu góor jigéen bi, pour ngeen xam ne Ñun affaire góor jigéen du suñu yëf, couleur yi la ñu soxla. Dinañ leen invité bu école di ubbi, ñu ne bismillah. Mois d'octobre bi école di ubbi, ñu woo ñu, invité waan ñu, ñu fekk ñu defaraat barab bi yëpp, defaraat peinture bi, defaat ci ay drapeau yu bare bare bare, wala boog ay couleur yu bare bare te nekkul couleur arc-en-ciel. Changer couleur yëpp ba pare tegale wuñ ko comme ni ñuy tegalee drapeau góor jigéen bi. Te loolu bi ko Ànd Sàmm Jikko di dox, waxu ko benn presse, yuuxuwu ko fenn, parce que mën na am ki koy def effectivement te loolu lañ fa fekk. Ñoom loolu du seen jubluwaay, ñoom ay couleur la ñuy jàngale. Bi ñu demee ñoom it ñu may ñu respect bu mag, bi ñu ko dindiwaatee lii lañ fa def, ñu jox ñu respect dindi ko, ne ñu pour ñu dalal seen xel, ñu xam ne ñun ak yéen ñoo bokk lii ñuy sàmm, parce que ñun tout tànk yii ñuy sàmm bugguñu lu leen agressé. Ñu dindiwaat ko, te ñun jàpp nañ ne loolu jéego bu rëy rëy la, te loolu ñu ngi koy def ci yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Kon pour ñu xam ne nekkuñu fu ñu jógee rek di communiquer fu nekk, wax ci kaw, di yuuxu ci mbedd yi, am na yoo xam ne mën nañ koo dox, mën nañ koo wax ba mu jeex, te amaan na kenn du ko yëg, parce que ñun sax loolu moo ñu gënal. Man waxoon naa fii, yaakaar naa ci conférence presse bi laa ko nettalee, ñun julli nañu jumaa génn doon xutba ci affaire góor jigéen, benn waaye téye sama loxo ne ma yow lii ngeen doon wax nii man loolu la, ne ma man loolu la. Waaw, ma ne ko looy wax nii, mu ne ma Yàlla xam na ko, di jooy jooy yu metti ba pare ne ma bi gën a bon laay def parce que man dañ may tëddee. Ma ne ko loolu lu la ci dugal, mu ne xamul wax ñim nekkoon ak yu mel noonu. Te mi ngi génnee ci jàkka ji ne ma ci armeel ya la jëm, day seeti ji yaayam pour ñaanal ko. Bi ñuy wax laata muy pare mi ngi jooy ba munta téye boppam. Xam nga ne kooku bugg la bon, kooku victime la, kooku ku ko dimbali lay xaar. Kooku la ñuy dox ak moom ak la ñuy wax ak moom du mooy ñu woo leen ne leen kaay leen jël ko, waajaa ngi nii, déedéet. Kooku fan la ñuy jaar ak moom ba génn ko ca la mu nekk, ca loolu lañ nekk. Te alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla def na ci sutura. Kon yaakaar naa ne Ànd Sàmm Jikko Yi mission am nekkul toujours ñu koy séen ci terrain bi, waaye buñ ko gisee buñ ko gisul yépp nañu xam ne mi ngi ci liggéey bu noble. Kantan mbiru loi bi nag moom ñu ngi koy fàttaliwaat ñépp, wax leen ne mosuñ cee jóg, tey lañ ko gën a gëm, waaye contexte bi nii la bindoo. Bu assemblée bi taxawee danañ ko delloowaat, am nañ yaakaar ne sax ba lañ ko delloo ñoom danañ ko dellool seen bopp, buñ ko delloo wutit danañ leen ko fàttalil waat. Kon daal loolu moo nekkoon kàddu yi. Waaw, ñu jaajëfal tamit coordinateur yi fi teew yëpp, parce que tey daanaka ñi fi teew boo gisee limuñu presque ñëpp ay coordinateur lañu, surtout nag bi jógee ba Touba di sëñ Jili, xam nga foofu sori na, te ñun dañu waxoon ne coordinateur yi nekk ci biti dañu leen koy jéggal, ndax nag conférence de presse la, mën nañ leen ci wuutu, waaye terewul moom dafa déplacé wu ñëw. Mais coordinateur yi nekk Dakar, Tëngéej, Géejawaay, Kër Massar, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, ñëw nañu, ak soxna yi nga xam ne Adja Ndeye Diop moo leen di jiite, ñoom Adja Mame Fatou Mbengue ngi noonu ci ginnaaw. Su ko defee yooyu yëpp nekk ay jéego yoo xam ne mënuñ ko woon a ñàkk a def si tey. Jaajëfal leen nag, jaajëfal presse bi bu baax ci teewaay bi ngeen teew si nii pour jàllale message bi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla fay leen yiw. Waaye daal na ngeen xam ne fa ñu nekkoon mësuñu faa jóge, tey lañ fa gën a nekk, waaye mbir mu nekk ak la mu laaj. Fii ñu toll tey lii la laaj, nii lañ koy defee. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di leen bal wax, di leen bal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu dee amul question mën nañu yëkkati ñu dem.
Lépp leer na, amul laaj.
C'est bon, alhamdulilah.
Mu nga kon jërë ngeen jëf, ñu sant leen bu baax, gërëm leen, di leen jaajëfal ci
Kon communiqué yi ñu ngi lay séddale, ah, communiqué yaa ngi nii.
Waaw, après danañ leen jox.
Jox leen.